Quel que soit le délit bi ñu la jàppee, yow war nañu mën a déglu la. Suñ lay jàppal procès, ñu jàppal la procès. S'il y a des enquêtes à faire, feebaroo 6 mois la war a yem. Déjà instruction, ñu pare ci seen enquête, boucler ko, ñu juger la, ñu tëj la sa peine, nga tëdd ko, génn ñibbi en toute liberté. Mais Sénégal, li ñu war a bàyyi jamono ji mooy tëj nit ay weeri weeri weer, ay ati ati at, après duñ la utal procès. Xëy ñu ne la may nañ ko liberté provisoire, xëy ñu ne la takkal nañ ko bracelet électronique. Ba pare bracelet électronique yi, vraiment, su ma paree si kaawu Farba si laay dem. Xam nga Farba moom ay mbiram, man je me demande est-ce que réellement ñi ko téye dëgg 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 vraiment ñu ngi ñu, en fait du ma wax sax ñu ngi xalaat, mais lan moo seen problème en fait?
Est-ce qu'ils sont humains?
Lan la? Humanisme même na fi voudrait que nit ki dafa feebar, nga bàyyi ko mu dem faju ci. Koo xam ne du daw, yaa ko permettre mu génn dem faju ci. Saa yoo ko soxlaa, bu ko santé permettre, day ñëwaat. Expertise contre expertise, loolu yëpp confirmer la même chose. Kii mën na tëdd rek du jaare fa. Chaque jour ay état wam di gën a aggravé, ñu naan yóbbu nañ ko fii, barki démb lañ ko transfert, yóbbu jëlee ko fee, yóbbu ko hôpital militaire bu Wakaam. Transfert chaque jour, transféré nañ ko fii, fi mu toll nii lii, fi mu toll nee laa. Mais qu'est-ce qui empêche ñu bàyyi nit ki, ay mbokkam jël ko en charge, dem faji ji ko fa leen toy, heure bu ñu ko soxlaa ñu ñëw jël si ko? Loolu war na mën a nekk. Farba sénégalais la, dafa am famille ci réew mi, am ci ay bien, xanaa du bàyyi njabootam di dem. En plus yaramam sax, est-ce que may na ko ay daw? Vraiment loolu lu ma jaaxal la. Bi ci topp mooy bëgg naa def taxaw seetlu ci ñi ñuy tëj ay weeri weeri weer ba mu neex leen. Sénégalais yi du ñu xam enquête ba fu mu mujjee, du ñu xam ce qui se passe ci enquête bi, du ñu xam def na, du ñu xam deful. Ñu jël la dem teg la benn place, takkal la sa bracelet électronique. Auditionné nañ la ci ab délit, xamuñu délit ba lu ko matérialiser, sur quoi la ñuy basé wu takkal la bracelet électronique, jàpp say maanaam li fii nga war a dem, waroo dem fii, déjà di la limiter foo war a yem. Déjà loolu tu n'es pas libre. Benn ngi noonu, benn ngi nii si plateau bi muy Ahmed. Bi ma si gën a ñaar yi ma ci gën a soof nag te metti ma ci mooy le cas de Pape Malick Ndour ak le cas de Lat Diop. Xoolal ce qui s'est passé. Pape Malick jël nañ ko, maanaam li ñu bëggoon daal muy tënku ko ba du waxati ci réew mi, ba du joxeeti xalaatam ci situation bi, situation yi am. Man loolu laa gis. Le cas de Lat Diop, pourtant barki démb, xaw ma démb, tribunal bu Pikine jox na ko dëgg ci diffamation bi doxoon digganteem ak chroniqueur bi di Cheikh Omar Talla ak Maty Sarr Niang. Ñoom ñoo ko tuumaaloon ne dafa fay état bu Sénégal 5 milliards, et pourtant yoon jox na ko dëgg. Justice nee na loolu amul, fayul 5 milliards, daan na leen 3 mois de prison avec sursis. Mais lan moo tax ñoom dàmp ñu Lat Diop? Fii ku ñu fi diffamé, diffamation xam nga mooy lan? Nga jël honneuru nit ki, déshonoré nit ki ba noppi, yàq deru nit ki, tuumaal nit ki, waxal ko loo xam ne dara amu ci, maanaam nga fenal nit ki. Loolu mooy diffamation. Boo ko defee nit fii ci réew mi, mos nañ fi condamné nit ci diffamation te teguñu ci ndàmpaay. Kon justice à deux vitesses bi ñëpp di wax, man dama koy nangu, dama naan lu existé la. Lan moo tax ñaar ñooñu daanuñu leen ci ndàmpaay, ñu teg ñu dàmp Lat Diop? Parce que ñoom ñoo ko tooñ, ñoo ko tuumaal. Bi ci des mooy Lat Diop tëdd na ñaata mois? Daanaka 10 mois.
Yàgg na
ci kaso bi, yàgg fa lool. Kañu ko booleeloon di ko tuumaal ak moom mbirum corruption, moom mu ngay dox soxlaam fu ko saf. Ñu jógee foofu teg ko fa
daw. Par contre c'est intriguant.
Merci. Ñu ba ko fa, teg ko fa, fàtte ko fa, dem di fouiller ci gestion ca LONASE, gisuñu dara. Léegi ce qui se passe, ce qui s'est passé dans le dossier de Lat Diop, loolu suñu neexee ñu ne justice gisul dara. Lan la gis? Lan la gis? Mënoo téye nit ki pendant presque 10 mois wala lu ko ëpp, je sais pas, 10 ou 11 mois am na ñu koy wax naan. Ba pare nga ne nit ki demal nga toog sa kër, waroo génn, waroo dox say soxla, yow waroo dem fenn. Barki démb boo Njaay la bëgg a dem ci tomb papam ngir ñaanal ko, ñu tere ko ba après lañ ko bàyyi, parce que xam naa xel yee leen yedd rek. Yaa ngi dégg na fi. Ba pare tey la Sénégal di fêter li nga, tey la ñuy fêter à l'instant international, wala boog di màggal li nga xam ne mooy journée internationale droit de l'homme. Sénégal nañ xoolaat seen bopp ci wàllu droit de l'homme. Nit dafa am àq ak yelleef te dañ ko war a respecter. Lat Diop bi ñu teg fee, takkal ko bracelet électronique, waroo génn sa kër, loolu du vraiment du justice. Du justice dans la mesure où kenn dañ ko waroon juger. Mais lan la, si les faits sont établis, lan la ñuy ragal pour juger ko? Nañ ko juger, su amee peine ñu jox ko mu tëdd ko. Ku tëdd 10 mois, boo ko tëjee mu tëdd ko dignement, parce que 10 mois yi da koo tëdd dignement. Mais ce qui se passe au Sénégal moom, vraiment justice des vainqueurs bi ñëpp di wax moo fi am, justice à deux vitesses bi moo ngi fi itam, kenn du ko natable. Parce que ce qui se passe nii ak port de bracelet électronique yii, vraiment jaxase na xelu nit yi daal. Àq ak yelleefu doomu aadama yi nañ ci bàyyi xel aussi, c'est
important. C'est important, Ndiaga.
Non, ñun ñoo ko doon laaj.
Parce que ñun ñëpp suñu problème moom mooy lu tax ñu jàpp Farba te kenn dégluwu ko. Kon bu ñu waxee dañ koy déglu lundi.
C'est une bonne nouvelle.
Li ñu wax, voilà, c'est une bonne nouvelle. Ñaareel bi mooy liñ doon ñaan, Yàlla nangul nañ ko. Beneen bi moom mooy Farba moo gën a yàkkamti ñu déglu ko. Farba ci boppam moo gën a yàkkamti ñu déglu ko. Man démb maa ngi woon pavillon spécial doon seet sama frère Maodo Malick Mbaye. Mais fi ma toog damaa xam ne Farba def na lu baax. Boo fa demee na fi ña ca ëpp, 80% yi Farba la ñuy seet si. Jóge village am, département am, ñii jóge Géejawaay, kenn ku nekk ba ci ay doomam, ay soxnaam, ay tantaam, ay militant, dañuy fees dell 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 di seet si Farba. Fi ma toog dama ni Farba defal na nit ñi lu baax, parce que nit ñi amuñu jot. Dem ñaani permis, jóge fa ñëw rang, presque toog fa 3 heures de temps, ñu soog laa woo. Boo duggee benn 10 minutes wala benn 7 minutes lañ lay déglu, nga dem. Ki nga koy defal am ki ngay seet si am na lum la defal wala am na lum la jaral.
Bu firndelee mbaax baax nga.
Waaw, te gis nga problème mu réew mi gën a ñàkk, réew mi ñàkk ñàkk gi gën a gën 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 mooy genn wàll gi ñi doon defar social ñu bari ñoo ngi ci kaso bi. Ñi nga xam ne dañ doon dimbali seeni mbokk, di dimbali seeni am di jàmm, waaye di dimbali seeni jegewaale, di dimbali ñu ñu xamul gi, 60% yi ñoo nga fa la. 40% yi si des, ñii ragal nañu tukki dem seen yoon, ñii sañu ñoo maye parce que jàpp nañu bu ñu déggee ni boo leen gërëmee sax ñii convoqué leen, ñu téye seeni loxo. Waa léegi nag réew moo xam ni ku am bàkkaar la dañ lay woo. Maodo Malick démb ñoo ngi ciy waxtaan, koo xam ne dañoo jàpp sa ñaari collaborateur, convoqué leen, yow yaa jël sa téléphone woote, ñun la waa dañ laa soxla, nga jóge Maroc wuy si, ñu tëj la si kaso booba léegi kenn déglu la. Je pense que jaaduwul nañuy déglu, parce que kaso kenn du ko yéene sax sa noonu. Kuñ ci dugal ba ñu xam ni lii dañ laa dugal, mais nañu teel a toppatoo sa dossier, bàyyi la nga dem sa yoon.
C'est ça la logique. Momo, certainement am na loo ci bëgg a yokk concernant l'audition de Farba ce lundi.
Bëggoon a message parce que dama ko gis mu def statut, nit ñi di xeex fi, moom mu dem ca Tour Eiffel war di kii, bàyyi fi waa gëm sa bopp dem Tour Eiffel. Babacar war naa def loolu ci jamono ji.
Est-ce que liggéey yóbbu ko?
Su paree nag dina mu woo wax ma lu ko neex.
Justin, maa ngi koy nuyu bu baax.
Babacar Justin sama waay la nag, maa ngi koy nuyu. Sur l'affaire Farba, wallaay man damaa wax ba amatuma lu ma ciy wax Nafi.
Wax nañ lépp de.
C'est inhumain.
Juge ko rek a des mu demee noonu.
C'est inhumain, c'est inhumain, c'est inhumain. Mais wax dëgg fa Yàlla, au-delà de ay respecter loi, parce que ñi gis nañ ne respecté wuñ loi, parce que Farba joxe na ay garantie, expertise yi ñu def, experts médicaux yi ko nga xamante ne ñoom ñoo ko def. En fait, c'est le